Wàllum kaaraange mel ni lu xaw a tagga témbe fii ci Sénégal, ndax ay crime ak i agression yu bëccëgu ndara kàmb mooy lay am léegi ci sunub réew. Loolu sax waral ñenn ci askan wi daal di génn naqarlu lu ni mel.
Loolu moom dafa ñaaw quoi, rafetul. Waaw, rafetul quoi par rapport ak ñuy dégg ci réew mi.
Affaire bi suñu la gën a garaaw.
Exemple, tey man bu ma wàccee dem sama kër, toog ba ay minuit, 2 heures du matin, ma génn di doxi te doxi ma fulla, doxuma fayda, mais kooku bu ñu ma agressé maa ko def, n'est-ce pas? Mais bu ma wàccee tey toog sama kër, toog fi ma war a toog, mais d'accord, même bu ñu may fekk sama kër agressé ma it, du yombee noonu. Moo tax agresseurs yi tey lu bëri lu ñuy def di ko dund di ko réussir, nit ñi ñoo leen yombalal affaire boobu.
Heure bu xëy dégg kii rey nañ ko, kii fee ko place am ñu koy jamate.
Mooy naqarlu ko te sàkku Yàlla jëlee ko fi, jubbanti ñi bon te gën a defar ñi baaxoon.
Li ëpp ci ñoom jàpp ne acte de délinquance yi, ñàkk gëm Yàlla ak ñàkk ab liggéey bokk na ci li koy andi.
Rek mooy cause bi, ñàkk liggéey mooy insécurité bi, parce que tey ña nga xamante ni ñooy def la tax dëkk bi du am sécurité, liggéeyuñ. Ki nga xam ne mi ngi liggéey di xëy di wàcc, bu boobaa dana tal leneen lu dul dem ay agression, ay leneen ak leneen ak leneen. Te nit ki avant tout moom moo war a sécurité boppam ba pare bala ñu ko sécurité, parce que dafay am fu mu taxawee, am lu muy def, am lu muy bëgg, am lu muy bañ. Gis nga, bu jot yombee ci nit ki, bu boobaa lu ko neex da koy def parce que am na jot bi. Mais tey bu fekkente ni jot bi yombul nit ki, bu boobaa lu bëri du si dugg.
Imaan yooyu wàññeekuwul, dafa jeex. Yar gi wàññeekuwul, dafa jeex.
Ñu defaraat jikko yi, jikko yi la quoi. Waaw, jikko yi kese la nga xamante ne lii la ma Yàlla may. Waaw, naa yem si loolu quoi.
Parce que bu njëkk mag ñi dañoo yaroon. Bu njëkk sañ ngay fekk doomu jàmbur ci mbedd muy def lu naka sudul noonu nga jubbanti ko. Léegi nag sañatoo ko, parce que koo fi tudd doomam mu tam la ndëmm wala yóbbu la police. Te police mun, police li mun a aar du jubbanti xale la police mun a aar, parce que buñ buggee wax ne yow boo jubbantee doomu jàmbur sax.
Waaw, loolu kay xanaa ñu ñaan suñu président bi rek mu taxaw si, jóg si, waaw, mu rafet. Loolu sax lañ toll bu ñu mujjub jamono. Saa na ngay yor ñu rey la, yoroo ñu rey la. Daal lu ñàkk xorom daal léegi say reyee nit ñi wala femme yi rey ko Dakar.
Da ngay yore 100 francs, am njëgu 100 di uti njëgu 1000 francs quoi. Loolu mooy waral loolu, ñàkk bañ a doylu boobu noonu mooy jur loolu yëpp quoi. Ku si nekk na nga doylu quoi. Affaire gi doylu la rek. Soo amee lii nga xam ne lii la la Yàlla may quoi, nga ànd nga doylu si loolu. Loolu daal laa gis.
Ñenn ñi jàpp ni sunu njiit yi ñoo yokk ñi di defkatu ñaawteef yi ay sañ-sañ.
Te ku bon ki sañ a def la muy def te dara du ko ci fekk lu dul ñu naan tëj nañ ko nangam weer, ñaari nangam weer boobu ñuy wax sax, après du ko mat sax nga gisaat ko ci mbedd mi. Te yow mi muy yàqal, yow ku baax ki nga xam ne da ngaa jékki liggéey, yow boo ko laalee ñu indi lay jafe-jafe. Bon, loolu la ñu war a seetaat. Damay wax ne ni ñuy soutenir ñu bon ñi, ñu wàññi loolu te soutenir ko ñu baax ñi. Sàcc bi ñëw di la sàcc, boo ko duma ñu tëj la. Te sàcc bi buy ñëw nu ko neex lay ñëwee, parce que ay arme mag lépp lay indiwaale. Kooku lañ gën a protéger tey ci que toog këram di liggéey di wut lum dundalee njaboot.
Askan wi maaso di ñaan état bi ñu gën a yokk seen liggéey jëmale ko ci wàllum kaaraange.
Lool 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 ko day ñaan président bi rek mu jóg si, xam nga, tegal ñu am tenue ñu fees del si dëkk bi. Ñun heure bu xëy dégg kii rey nañ ko, kii fee ko place am ñu koy jamate. Ñun daal suñu président daal xaw ma ne dafa liggéey, xaw ma daal du fa demee nii. Ñu ko jaaxal, xoolal temps passé ñu ne xaw ma Dakar ana benn femme ñu fekk place am jamate ko, surtout waaye su ñàkk ful la, ñàkk fayda loo xam ne teguñu ko fenn.
Benn côté ñu ngi xaw a sant Yàlla tuuti, mooy suñ homme de tenue ñu ngi liggéey normal quoi.
Agresseur nañ am jom, am fit, am fulla, am fayda, taxaw ci liggéey te xam ni liggéey moo njëkk moo mujj. Agression bi temps la, am nañ kattan, am nañ doole, mais d'ici quelque temps danañ dem ba nga xam ne kattan ga ñuy agressé dañ koy ñàkk, kattan ga ñuy sàccee dañ koy ñàkk, kattan ga ñuy dóoree nit ñi dañ koy ñàkk. Te leen rek la nit di def ci àdduna te du perte, muy liggéey jaamu Yàlla. Leneen loo def lu dul liggéey jaamu Yàlla, perte.
Kuy génn sa xel du dal. Sénégal mel ni dëkk bu amul kaaraange, ndax agresseurs yi mën nañoo faat sa bakkan saa su nekk. Ab laaj daal di sampu: ndax jotul ñi yor wàllum sécurité bi di amal ab patrouille jëmale ko ci yenn koñ yi?